Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Dinaa def nag vidéo bu gàtt, bu gàtt gàtt gàtt, parce que maa ngi waaj a traverser frontière. Donc ngeen baal ma, du ma mën a xaar ñeneen ñi pour wax wax bu yàgg. Dama nekk nii ci Cologne sax, moo tax dama bëgg a tontu rek sama sœur boobu Fatoumata Danso. Na nga def, ça va? Petite sœur, da nga ma jëgal jël magale ma sa bopp, mu doon lu ma neex. Mais nag, calm down, ma sœur, calm down. Li nga wax ndey, yow da nga ne waa Pastef, man mun naa wax parce que je suis membre de Pastef, maa ngi sama carte Pastef. Fatoumata, Ndeye Khady, li mu def du Sonko la ko defal, mais ngorom ak gëm Yàllaam, mu taxaw wax dëgg. Bu Yàlla di fay, moom boppam lay, moom lay fay, mais du fay Sonko. Ndeye Khady, la mu def, c'est une honneur pour elle et ses enfants et pour son avenir. La mu def, boppam la ko defal, ndax dafa fekk dëgg mu wax ko, ñëpp ànd ceeg moom. Donc amul lenn lum lebal Sonko. Moom dafa jaayante ak boroom, ñu tegal ko lépp, mu ne déedéet, maa ngi xool sama diggante sama boroom, xool doomam ju tuuti jooju juddu woon, def te Yàlla tax, wax dëgg te Yàlla tax, jël alal teg, jël lépp teg, xool digganteem ak boromam. Donc bu ñu wax ne kooku lenn la defal Sonko, man je parle parce que je suis membre du PASTEF, te Sonko amul droit récupérer Nemmeeku Tour di ko jox quiconque. Ndeye Khady, ma sœur, ñaata yoon lañ la fi defal seen yooyu Wave et je sais pas quoi, comment ça s'appelle, ñi ko cotiser? Ndeye Khady, ñi cotiser loolu, c'est des patriotes. Ñi cotiser loolu ay doomu sénégalais lañ yoo xam ne dañoo gis ne dañ la tooñ, dañ lay defal def loo xam ne c'est pas normal, ñu ñëw cotiser nga mun cee dund. Ndeye Khady, comme que da nga gore woon ba ndox di am, nga gore ba ndox di am, tey bu ndox ñàkkee, continuel gore ndax Yàlla fay la. Continuel gore ndax Yàlla fay la. Ña la jox noonu, lañ la joxoon noonu, c'est des patriotes, muy man ak keneen ak keneen, ñoo la ko jox te Yàlla tax. Waaw, te Yàlla tax. Xam ne yow, tu es une grande femme, yow tu es le symbole de la femme. Booy wax sax, des fois man sama yaram day daw, tellement que da nga teey, tellement que da nga gëm sa boroom, te tellement que da nga man Yàlla sama xaal sax mu ngi bugg a dem feneen fu mu yegg. Mais tu es sainte dans ta manière de faire. Ah, tey dal, doo saaga, doo wax lu bon, doo jëfee lu bon. Ndeye Khady, continuer sur cette voie. Bul def loo xam ne daf day génnee xolu keneen. Waaw, ndax lii ñëw moo dàq lii. Ndeye Khady, goreel, ndox ñeex, ndox ñàkk na. Ndeye Khady, ni nga amee ay problème, le million de problème am, ku nekk sa problème dans ton coin, da nga naan moo gën a métti problème mu kële, mais da nga ko muñee ba Yàlla ñëw. Yow nag da nga def loo xam ne da nga def honneur aux Sénégalais, honneur au Sénégal, won ne honneur aux femmes sénégalaises laa bëgg a wax, baal ma, aux femmes sénégalaises, wane ne jigéen buy gore ngi gore ba léegi, jigéenu sëykat mu ngi sëy ba léegi, jigéen buñ dul bu alalu àdduna dul fànq ba léegi mu ngi am. Comme nag na nga ko defee woon, na nga ko defee woon ba tax man ma digne d'être une femme, digne d'être une Sénégalaise. Yow, tu es une référence, Ndeye Khady. Je te parle en tant que Saalum Saalum comme yow. Nga xam ne suñ Saalum Saalum bële, xale yi, Yàlla na ma Yàlla baal, mbaraana fa ëpp. Koo indil 5000, 10 000, fokk ko. Yow nga ñëw ne déedéet, Saalum Saalum melul nii, nga téye drapeau Sénégal, nga téye drapeau Saalum. Ndeye Khady, honoré bépp Saalum Saalum, ñu xam ne jigéenu Saalum Saalum liggéey la xam, jigéenu Saalum Saalum doo ko fëqee xaalis. Ndeye Khady, nga doon exemple bépp bépp xale boo xam ne tey mu ngi taxawu woon ci tali bi wala mu ngi doon def lu ñaaw, xam ne wax dëgg rek moo am solo, xam ne teg ko ci yoonu dëgg rek moo am solo. Ndeye Khady, je te rappelle, ma sœur, sauvé woo Sonko, mais yow yaa def ngir Yàlla, yaa def ngir sa digganteeg sa boroom, yaa wax li nga xam ne mooy dëgg, Yàlla ñëw mottali ko. Te boobu Yàlla nga fa woon sax, ndax Yàlla mënu fa musu waa jógee. Te bu dul woon lii rek, Yàlla da koy faxasee leneen, ndax lu dul dëgg du yàgg, Ndeye Khady. Kon nag na nga goree woon ba Patriote yooyu yëpp jóg dajaleel la, continuer koo gore. Mais bu ñu taxawee naan nañ nemmeeku tour bi na Fatoumata, non, nemmeeku tour bi Sonko moomu ko, ay jabaru Sonko moomu ko, ay njabootu Sonko. Ku ci xalaat ne ñun li ñuy kaas ci Macky Sall, buggu ñu Macky Sall dégagé ay moom ak ay ay famille mi, affaire yooyu duñ ko nangul Sonko de. Man Aji Ndaw duma ko nangul Sonko. Duñ nekk ci naaj bi di rey suñu bopp du matin au soir, du matin au soir. Ngeen baal ma nag, sama xol dafa métti. Waaw, parce que patriotes yi dañoo def lu rëy ci kii te au nom ci ñi def ñëpp laay wax, parce que ñooñu dañoo def te Yàlla tax. Xamuñ sax kuy Ndeye Khady, parce que nit ki booy def soxla woo xam numéro téléphone am, nit ki booy def soxla woo xam fu nit ki dëkk wala lu nit ki di def, c'est pas ton problème. Xam nga li la amal importance, defal te Yàlla tax. Mais toog naan maa ngi def ak maa ngi def lii, non, loolu amul importance. Man ku koy def gëmuma la. Defal te Yàlla tax, defal. Waaw, Yàlla mun na la cee fay, mun na la cee ñàkk fay, mais defal parce que c'est ton devoir citoyen. Jeex na. Pas nga toog ne lii ak lii. Patriote yooyu nag loolu la ñu def, dañu dem bokk ci kii bi, dañu dem bokk ci nu, comment dirais-je, nemmeeku ci pas nemmeeku tour bi, ci Wave boobu, xaw ma affaire yooyu ñuy def Sénégal, ñun ñëpp ñu participer. Waaw, te buñ ko participer, c'est au nom, pas au nom du Pastef, mais en tant que patriote, en tant que sénégalais yoo xam ne dañoo gis ne yow ñu ngi lay toroxal wala ñu ngi la bëgg a def la ko sudul noonu, ñu ñëw taxaw, ñii say càmmi, ñii say jigéen, ñii say sœur, ñii say frère. Kon Ndeye Khady, ba ndox amee naanoo, nga xool sa digganteeg sa boroom, mais xooloo sa digganteeg Sonko, ma sa boroom. Tey ndox ñàkk na, ñi nga xam ne la ñu mun ñu ngi koy def. Ndeye Khady, goreel, ma sœur, Saalum Saalum nga may Saalum Saalum, goreel. Mi gënoon na fee métti, nga toog di ko muñ. Waaw, ma gaare 5 minutes parce que su ma rombee frontière bi rek mooy loolu. Dégg nga, gënoon na fee métti, Ndeye Khady, nga toog di ko muñ, mu métti lool, ay guddi yu métti lool. Ndeye Khady, ni mu méttee woon ci yow, c'est la méttee woon ci patriote yu bëri. Peut-être nag yow li nga doon dund, peut-être ñun xalaa xaajuñu ko dund. Njaay jaata Njaay, ñun li nga doon dund, ñun Ndeye Khady mu ñun xaajuñu ko woon dund. Mais rappelle-toi rek, ñu ngi doon souffrir si sa côté, ñu ngi doon souffrir liñ la def ci lu ñaaw. Baal leen ma de, li ma doon dawal gisuma woon sax ne ñu ngi doon souffrir ci lu ñaaw. Ndeye Khady, luñ lay def, ñu ngi doon souffrir ci lu ñaaw luñ doon def Sonko. Kenn lekkatul woon, kenn naanatul woon. Ku la nelawoon nelaw na woon yandoor. Instant yooyu ci gor ña nelawatul yandoor, ndem léegi lañ nelawatul yandoor, waxatuma la temps yooyu. Ma sœur, mu métti, ñu xam ne yaa ngi koy dund. Mais nag parti Pastef moo tax gis nga nit ki booy dugg ci dara te nga ne da ngay soutenir benn parti wala da ngay soutenir un projet, da ngay dem lire texte yi. Kooku Fatoumata, dama nga lire texte yi. Xam nga fii y a pas de yow da nga xam lii xam lële. Non, fii c'est un projet à défendre, c'est un projet à défendre pour tout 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 patriote du Sénégal. Même ki nga xam ne am nekk, il est pas membre de Pastef, am na droit défendre projet boobu bu xamee ne projet bii mun nañu yóbbu foo xam ne kenn keneen ak keneen yóbbuwuñu fa démb ak barki démb. Mais fii amul ay kii sœuru Sonko la, kii père Sonko la, kii oncle Sonko. Non, ñooñu ñun yooyu gëmuñ ko. Yooyu xam nga dañ ko démystifier ci ñoom Macky Sall ak Ablaye Wade, te loolu moo tax ñuy xuloo di xeex. Maa ngi nii war a traverser frontière, toog fii di la tontu, parce que su ma romboon peut-être du ma am réseau. Pour te dire lu ñu projet bi kiyal, amul lu Sonko di jël di décider. Non, c'est un bureau, c'est un projet à suivre. Ñun benn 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 idéologie la ñuy suivre. Fatoumata, ñun on s'en fout. Xam nga lu nit di wax wala nit ragal. Man Aji Ndaw ragalu ma dara, mais nag je suis éduqué, parce que dama naan ñii di toog dama seetaan, y a un enfant, y a un enfant derrière cette télécaméra, y a un enfant derrière cet appareil, et je lui dois l'éducation. Je lui dois l'éducation. Toute personne humaine doit une éducation. Xale bu toog sa wet, parce que xale bi mooy le monde, xale bi mooy le monde, xale boobu moo war a ëllëg defar àdduna. Donc tu lui dois un bon exemple, tu lui dois une bonne éducation. Man loolu lañ ma jàngal, loolu lañ ma jàngal. Xale bi bul ne yow li nga ëmb jur. Non, non, parce que su doon loolu, man Aji Ndaw, je parlerai pas, j'ai pas besoin de parler.
Mais dire j'ai ça, j'ai là, je fais, non, c'est pas ça. Ñun gëmuñu yooyu. Ñun dañu am benn projet de vie, on a une idéologie. Dañu am benn nit boo xam ne dañ xool nañ ne ay loxoom set nañu, jël ko teg ko ci loxoom, muy le président Ousmane Sonko. Tey bu xoolal bu Ousmane Sonko defoon dara, ni ma lay ni may waxee nii laa koy dalee, parce que moom moo engagé wu pour récupérer affaire bi, jubal ko. Kon da koy jubal, teg ko sur le chemin avec plein de respect. Fii le petit patriote ak le Ousmane Sonko, ñun ñëpp sax on est des Ousmane Sonko, on est des porteurs de projet. Xale bi nga njëkk a tudd du juddu sax ne tey man je me sens un patriote, je soutiens ce projet. Moom ak Ousmane Sonko ma toog ak ñaari jéegam ñoo yem. On est tous des souteneurs d'un projet, des membres d'un projet. Donc dañ ko war a sàmm, xool xam nga fu ñu koy teg ak fu ñu ko dul teg. Ñun on a des enfants au Sénégal. Man bu may wax des enfants yu du pas yu ma sukk jur, mais samay ki may seetaan doomam, doomu keneen ak keneen, c'est mes enfants et je leur dois une bonne éducation, je leur dois tout et je leur demande pardon de parler comme ça. Mais nag lu jot lu ëpp tuuru. Ñun Ndeye Khady la ñu defoon te koy def. Te Ndeye Khady bu doon tey ku noppi la, ku toog yem fa mu yem war a yem. Xoolal Ndeye Khady, toogal, reste tranquillement sœur, ndax nit ki di nga wax ba wax foofu loo war ta wax, di nga wax ba yàqal sa bopp. Sa lii Ndeye Khady, Ndeye Khady bii rek boo xamoon li nga yàqal sa bopp. Ah, parce que boo toogee des fois dina métti, c'est vrai, mais benn patriote fàttewu la. Ndeye Khady, boo dee gor da nga koy wax. Amul benn patriote bu la fàtte koo xam ne anonymement wala mu wax la ko carrément. Te patriote yi fu ñu toog ñu ngi naan nañ leen jàppale Ndeye Khady, mais du parti bi moo lay jàppale. Parti bi bu la jàppalee comme su doon tey day comment dirais-je, day dimbale benn, comme su doon da lay corrompre, comme su doon tey da lay corrompre. Parti bi amul pour jox la un centime, parce que sinon suba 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 Macky Sall mi nga xam ne wóorul lenn loo xam ne lu takk ci Ousmane Sonko lu ñaaw lu mu ko jàppee, parce que lii la defoon par Yàlla antuwul, lii la defoon Yàlla antuwu ci. Léegi tey bu Ousmane Sonko wala un wala parti bi jël dërëm di ko teg ci ndew xam ne mooy ñun nañ leen dem tëj nde Ousmane Sonko. Kon Fatoumata, demal nga lire les textes, demal nga lire projet bi. Balaa ngay défendre benn cause, da nga koy lire xam ko, mais pas toog na la. C'est quoi ça, ces conneries? C'est quoi ça, ces conneries? Ma sœur, danga may woo, on s'entend, on est trop bien. Mais nag man lépp lu may àndal, muy yow di Ousmane Sonko, di un membre de Patriote wala mu nekk sax un membre de l'APR, dañuy ànd rek ci jàmm, parce que man Yàlla ak yonent bi ma laa Cheikh Ibrahima Niass rek laa yaakaar. Ci ñoom laa yaakaaroon démb ba ñu indi ma fii tey. Kon tey je triple sama yaakaar ci ñoom. Man ku may àndal dama lay wax dëgg, dama lay wax dëgg. Calm down, ni ko anglais yi di wax, ni ko italien, vai giù, sotto sotto sotto, sei solo un essere umano, non sei più altro, ok? Donc wàccal, descends ma sœur. Bul xas les patriotes, bul xas les Pastef. Ñooñu li ñuy def du ñu ñëw au téléphone. Man ak yow xamante nañ, dañuy déggante, ok ça. Mais ki nga xam ne keneen mu ngi may seetaan, mais xamu la li muy def, est-ce que dafa war a aw ci Fatoumata pour danse, pour kii ko, pour def ko? Non, ma belle, je t'ai défendu plein de fois nag, mais bii pas da nga déraillé. Bul dugg ci gaamu Ndeye Khady. Ndeye Khady, boo ko bëggee dimbale, dimbale ko te Yàlla tax, comme li ngay def ak sa comment dirais-je, les lépreux et tout ça, c'est bien, super. Xamal li ngay def, mais bul xam lu sa morom di def. Ok, continuer ko, nga dimbale ko, c'est ton devoir en tant que femme, en tant que patriote, parce que tu es sénégalaise, parce que pas Pastef fois pas nga nekk parce que nga bokk ci Pastef, parce que tu es sénégalaise, ok? Donc défendre ko, c'est ton plein droit, comme ñi défendre Adji Sarr, c'est leur plein droit. Dañu nekk ci ot ci kii boo xam ne la liberté d'expression, la liberté de parole. Man du ma jàkkaarloog nit mu naan ma lii ak lii ci Adji Sarr, ma ci man. Non, tu as le plein droit, donne-moi le pourquoi, man ma wala rejoindre, on en discute. Bu ñu jubóoyee wa illa, bu ñu jubóowul ku nekk demaat. Mais on n'est plus dans un monde boo xam ne dañuy obligé, dañuy forcer les gens. Non, jàppale ko te Yàlla tax, defal li ngay def. Mais quant à na nga ne les patriotes, quoi que ce soit, le bureau, non, non, du le bureau, ma sœur. Bureau bi amul lenn lu mu war a def, amul lenn lu mu war a def. C'est ça nag, c'était juste pour t'expliquer.
Désolé, du noonu. Va lire, comme que jàng nga, je pense, va lire les textes, va lire le bureau, va lire tout, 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 tout ce qui appartient à Pastef. Bu dee nag yow da nga ne man du ma bokkuma Pastef, je défends mon frère. Booy défendre ton frère aussi, il faut nga xam li sa frère nekk quand même. Li nga xam ne moom la sa frère nekk, il faut nga xam ko. Lu li sax dëkkandoo nekk, quoi que ce soit. Te yooyu noonu, Fatoumata, dañ ko war a dindi suñu bopp yi. Amul frère Ousmane joolaa la, man je suis séeréer, ok. Amatul loolu Sénégal, xamatuñ loolu. Ñun ñu ngi ci beneen stade. Amul kii frère la, kii sœur la, lii non, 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 non. Xoolal, yéegal ci beneen niveau, ci beneen stade. Dañuy man Ousmane joolaa la, man je suis séeréer, mais boo ma tegaloon 1000 séeréer, je préfère Ousmane, parce que tollootuñ ci niveau le frère et sœur. Défendre parce que da nga gëm benn affaire, nee nga idéologie bi nga gëm, ok. Donc dama nga lire les textes. Si idée loolu permettre na Pastef mu jël alalam di ko joxe, alaf boo xam ne alalu tous les patriotes bi, tous les Sénégalais, ah, tous les Sénégalais ñu cotiser ko ne pour moom mu dem def nemmeeku tour. Far Yàlla indi ndogal bii. Ok, ndogal bii am na, mais ndogal bii day dëj xalaat ñaanu Yàlla mu dëkk fa. Comprendre nga bu day dëj te ndogal bi bokk naa bi, ça n'a rien à voir ak ndogal bi. Ndogal bi mu ngi nii, nemmeeku tour bi taxaw na, mais bokk naa bi mu ngi avancé. Ku bugg a tey participer c'est bokk naa, da ngay dem participer, da ngay dem participer tranquillement. Ok, da ngay dem nga participer tranquillement. Ça n'a rien à voir. Affaire de Ndeye Khady nag, kooku ñun c'est non devoir citoyen, les patriotes ak ki nga xam ne sax il fait pas partie de Pastef, xool ne lii ñi ñu koy def nii, c'est pas normal, mu jël ko jàppale la ci, jàppale ko. Mais ma sœur, yow it Ndeye Khady, noppil, noppil, parce que da lay yàqal lu bëri, da lay yàqal lu bëri. Ok, ñi lay peut-être lu ñu lay cotiser benn 1, 2 millions, 3 millions ou benn 10 millions, c'est quoi? C'est rien du tout. Nit mënoon na yëkkati 10 millions teg ko sa loxo wala mu jëndal la kër jox la. Nit, Ndeye Khady, j'espère que tu entendras ça. Nit mënoon na jënd kër googu defar ko ba mu baax jox la, parce que c'est pas la première fois nit kooku di ko def, c'est pas la deuxième fois nit kooku di ko def, mais c'est parce que il faut fermer ça. Ok, Fatoumata nag, yow it ma sœur, liiral texte yi. Ousmane amul, Ousmane lu dul lu nekk ci poosam mu ubbi ko joxe ko, mais il a pas le droit de toucher quoi que ce soit. Les patriotes, li nga xam ne waroon nañ ko def mooy génnee seen alal defal ko seen quête yooyu, jox ko ko. Ñu ngi koy def te ci lañ nekk ba léegi nag, parce que ñi ko jaa seqal ay gor lañ comme moom. Na mu goree woon teg diggante mag boroomam, wax rek dëgg te Yàlla tax, noonu la patriote yu goree di ko dimbale rek te Yàlla tax, pas parce que dafa dindi Ousmane Sonko si quoi que ce soit. Moom dafa xool diggante mag boroomam. Nañ bàyyi affaire yoo xam ne dañ koy def pour di man maa ngi nii di wax ak yow di def, mais defuma ko pour kenn, pour kenn. Qu'est-ce que j'ai là-bas? Mais dama koy def parce que dama ko gëm. Nit ki looy def, da nga koy def ndax ngir Yàlla, nga gëm ko, nekk ci ba lu ñëw Yàlla fekk la fa. Mais bàyyil ne bàyyil nañ bàyyi di léewlu, duñ waruñ ko sa jàngal xale yi ne toujours da ngay def ça pour ses intérêts. Non, moo tax looloo tax Afrique tardé. Fii da ngay embauché tubaab mu dee lay liggéeyal liggéey bañ ne tubaab bi dafa gëm liggéey, dafa parce que il veut laisser l'empreinte fi mu aw, fépp fu mu aw rek ñu xam ne fii aw na fa. Loolu mooy gor. Mais di def pour nit ñi ne la ça va, waa lii bu la ko nit ki waxee, après qu'est-ce que ça te revient? Mais bu la ko Yàlla ne la waaw baax na, di nga yëg ne waaw baax na. Yow sa jëmm ji dina yëg ne waaw baax na, sa vie dina yëg ne waaw baax na. Baax na boobu lañ soxla ñun les patriotes, mais pas mbala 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 mbala. Ngeen baal ma nag, dama war a daw. Douanier yeeg pour ñëpp nga xam naa dañuy foog ne dama mer. Arabe meruma, mais nag man dama gëm projet bi, dama ko gëm au plus profond de moi te duma sonn di ko wax. Dama gëm le porteur de ce projet. Attaque ay porteurs yu bëri lañ, parce que ñun ñëpp la, ñun ñëpp la, tous les patriotes. Mais ki nga xam ne moom lañ jiital muy Ousmane Sonko, dama ko gëm ba loo ko laalee rek tu me touches. Man moo tax yu bëri duma ko seetaan ci le net, parce que bugguma à chaque fois sama xol bi di métti. Donc j'arrête. Lu Fatoumata li yëguma ko woon sax, maa ngi woon nii woon ci autoroute bi di dem, mais on l'a envoyé ba ma taxaw xool ko, déglu ko benn côté boobu rek laa déglu. Te loolu nag boo ko defee rek ci ma mun nga nekk sama xarit, sama sœur, quoi que ce soit, mais bu dëgg ñëwee rek nañ ko wax.
Après xaritoo bi du tax mu ña bañ a continuer de, sœur bi du ña tax mu bañ a continuer de, mais nag toujours nañ koy teg ci dëgg, parce que dëgg rek mooy mucc, mooy mujj, comme on le dit au Sénégal. Ñun dañu gëm projet bi, teg ko ci loxo yu sell, Seydina Ousmane. Donc tey ñun ku ñu toogee sax dégg nit di saaga Seydina Ousmane, te grâce à nit koo keneen benn ki nga xam ne mooy yow, ah, ñooñu am nañ fit awee foofu pour saaga ko, man sama xol bi day bon, parce que loolu du bëgg Ousmane Sonko. Ku la ne man sama mag yu ma bokkal ndey ak baay, yu ma bokkal ndey ak baay, tey bu leen nit taxawee saaga leen, du ma neex. Man Adji Ndaw, moo tax man du ma la saaga, du ma neex. Donc waxatuma leen ñuy awee ci nit doomu aadama pour saaga ko. Kon kooku tey bu leen xam lu Ousmane Sonko di dund de, bu leen ko xam, parce que lii muy dégg te dara taxu ko ci lu dul bëggal réewam lu baax rek. Dafa te sa ñii nga xam ne ñoom nga bëggal lu baax di wëññeeku di la saaga, loolu rek dafa métti. Kon nag bu nee da nga gëm idéologie bi, di nga gëm lii ak lii, fexeel ñu jël ko teg ko ci loxo yu sell, fexeel aussi ñu teg ko ci chemin bu sell, ba xale bu ñu gis gis ñu ñuy combat mu daw si ñëw. Comme ba ñuy kii sama tout dernièrement bi ma demee Sénégal, xale bi di ma réciter li Ousmane wax, Ousmane Sonko wax ci discours am ba, un enfant de rien du tout. Mais dama kontaanaan parce que lu tax xale bi da ko parceriser. Waxum bi ma ne ko yow mu expliquer ma li Sonko wax yëpp, ça veut dire que parceriser wu ko rek ci xelam, mais da koy dund. Xale boobu kooku 18 ans yam, Ousmane Sonko moom loolu moo moom kartam. 2024 xale boobu incha Allah day voté. Mais xale boobu tey bu ñu woon fekk ma tey ma ñëw di def yenn yi, man nan lay mun a gëmee projet boobu? Donc nous, on est l'exemple de ce projet. Nous, on est les fleurs de ce projet. Nous, on est le drapeau de ce projet. Nañ ko porter comme il le faut. Bu dee nag da nga bëgg a awee ci projet bi pour nit yi xam la, c'est pas bien, c'est pas bien, parce que tu manques de respect ñun ñi nga xam ne dañ ko gëm te koy jaamu, te koy jaamu bi mooy on l'arrose toujours de l'eau, chaque jour de l'eau, pour que ça fleurisse bien. Donc bu leen ñu yab ñun, lii du lu ñu du ay fo. Ngeen baaba baal ma nag. Babacar Faye, nuyu naa leen yéen ñëpp. Awa Faye, nuyu leen la. Jean Baptiste Papi Diatta, nuyu naa leen. Eva Fall, xoolal, il faut ma daw. Peut-être plus tard on en parlera, parce que il faut que ma daw. Je suis là aux frontières entre la Suisse et là, l'Italie est là. Dama war a traverser, ma ne naa xaar finir ko. Gis nga rek, bu ma commencé wax ci Sonko rek, billaay du kii, baal leen ma, bëgg moo métti, du pas Sonko rek, mais le projet moo tax daal. Man moo tax dama war a couper téléphone, couper lépp, parce que bëgg moo métti. Ba bàyyoo Mamadou, xam nga rek man boo laalee sama président, parce que li ma ko yéen dafa diis, yéen bee diis. Moo tax à chaque fois bu ma jullee toujours damay ñaanal Yàlla na Yàlla may xolu mu njabootu Ousmane Sonko, parce que dama xool ne sama càmmiñ tey bu doon dund lii, man Aji Ndaw ak man ni ma mel, comme je m'agis, ah, gëw ma dinaa mun a téye affaire boobu quoi, du gëw ma dinaa mun a dund loolu. Mais ñoom ñu ngi koy dund en sérénité. Xoolal la ñuy muñ. Ndey Xadi, ñooñu ay jeeg lañ comme yow, ñu ngay sëy. Xoolal li ñuy dégg seen jëkkër, xoolal la ñuy wax seen jëkkër, xoolal kooku mu ngi am ay doom. Yow au moins sa doom yi ñu ndaw lañ, ñee doom yi xaw nañoo mag, di dégg li ñuy wax seen papa, ñee li dégg li ñuy wax seen borom kër, ñu jël nag di ko muñ, muñ gu muñ. Ndey Xadi, ay muñkat lañ, ay jéegu muñkat a fa toog. Kon Ndey Xadi, ni nga defoon ba addina bi yëpp naw loola ba 8 mars, man nii laa ne dang sa photo bi, parce que yow yaay jigéen bu ñu war a wane 8 mars, yaay l'exemple de la femme de 8 mars, yaay dëgg-dëgg 8 mars. Yow yaa tax ñu ne jigéen, ndax wane nga ngore, ware nga jàmbaare, ware nga toog ci néegu sëy, wane nga uuf njaboot, wane ko soxna sa jëkkër. Ndey Xadi, bul ñàkk yàq woy boobu, ndax ñun patriotes yi déjà ñu ngi doon def lu nekk. Bàyyi ñu continuer ci sa voie la ca kanam moo dàq. Ndey Xadi, Ndey Xadi, bul yàq woy waay. Da nga defal tey fi mu ne woy boo xam ne àdduna bi yëpp ñu ngi koy woy sa njaboot gi, àdduna bi yëpp ñu ngi koy woy sa njaboot gi. Bu ko yàq pour des futilités. Lii kayit, kayit day jeex. Ndey Xadi, ñun saalum saalum lañ, ay gor lañ, te dama xam sa jëkkër, je le connais, ak ay gor, te xam naa ne loo gore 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 moo la gën a gore, parce que man je le connais te lui il me connaît.
Ñoo bokk Saalum ga. Moom rek moo mënoon a am jabar ju mel ni yow ci à ses côtés, parce que nit ki waxal ko mbaaxam du yàq sa dara, sa mbaax day gor. Xam nga nit ñaa ngi naan Ndeye Khady, Ndeye Khady rek, parce que dañoo xamul sa jëkkër. Ñun ñi dëkk Kaolack xam nañ sa jëkkër. Da nga yor jëkkër ju baax. Ndeye Khady, loo ci teg jur doomu wàlliw, loo ci tegati jur doomu wàlliw. Métti na nag, Ndeye Khady, métti na, ma sœur, métti na, mais muñ, muñ, muñ ndax Yàlla fay, muñ ndax Yàlla fay, muñ ndax doom yi jëriñu ëllëg. Mais li nga def, bul xalaat mukk toog naan xalaat ne dama ko defal ngir Sonko. Déedéet, danga ko def diggante sa boroom. Foofu la fay Yàlla di ñëwee. Mais bés boo jëlee sa diggante ak sa borom teg fa Sonko, léegi sa Yàlla nga jëlee ko taxawalee ko doomu aadama rek, sa pay jeex na. Mais jëlal rek ne sa foofu sa diggante Yàlla la, dara newu fa, sa diggante ak sa borom kese. Sonko nag benn élément bu fa Yàlla tombalee la rek, man benn élément bu ci Yàlla tombalee ma ciy wax rek. Mais lii dëgg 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 yi mooy subhaanahu wa taala. Ndeye Khady, woy wi rafet na. Yàlla na ko Yàlla fay say njaboot yaa rabbi, Yàlla na ko Yàlla fay say njaboot yaa rabbi. Yàlla na sa doom jooju tuuti noonu, Yàlla na taxaw dem ba taxaw taxawaayu Sonko yaa rabbi. Mais nag fekk ñun ñu defar lépp, nga xam ne day ñëw rek yomb ci moom. Fekk na lépp baax na, Ndeye Khady. Fekk na ñun ay ndeyam def nañ def gu rafet, liggéey nañ liggéey bu rafet, nga xam ne da ciy tegu rek lépp baax. Defaral nañ ko yoon bi. Comme gis nga ñii seen maam, dëkk bii may génn nii di dem fii Italie, ñii seen maam dafa xeexoon fii ci montagne bi, dem ba taxaw, ñu teg doom ju ndaw ji, teg fii pom, da ko dóoral ci sa doom ju ndaw ji, jël fetal ko dóor ci, bu jubee dem ci pom ba, su jubut dem ci jëmm xale bi. Sinon yéen tey lii di ngeen ko mel. Mu dóor, Yàlla mi dara tawul rek, mu dem ca pom ba. Tey moo waral Suisse bi àdduna bi yëpp di wax. Tey Khady, kon continuer, Yàlla na la may, Yàlla may la mu mayoon góorgóor. Ma sœur, métti na nag, mais dina baax. Je sais que métti na. Ndeye Khady, du ma toog mukk di la wax man la ma dund, ndax ku nekk bu la waxee problème am rek nga fàtte sa bos. Mais yow sa bos dafa métti, parce que dañoo bëri ñi nga doon xeexal, te ngay jigéen, te doo sa jëkkër nekk rek benn nit. Waxuma sax sa famille, peut-être sa ñeneen yeneen famille bi yëpp, ndeysaan. Ndax lu métti si ko bokk rek métti ñeneen ñi. Mais nag désolé, Yàlla baax na, li des bëreetul, ma sœur, bu ko yàq. Maa ngi daw nag sama gars yi. Merci à vous tous, je vous adore. Peut-être plus tard. Yàlla nangu ñaan yaa rabbi. Nañ leen ko continuer ñaanal. Ku nekk looy def rek, def ko te Yàlla tax, mais bu mu def mukk ngistal, ndax du population sénégalaise la ñuy defal, déedéet, benn individu la ñuy defal. Kon booy def benn individu, mun nga ko defal rek te Yàlla tax, mais bu ko defal ngir Sonko, déedéet, bu ko defal ngir Pastef, déedéet, bu ko defal ngir patriote yi, defal yow sa digganteeg sa borom pour Ndeye Khady, ndax dañ ko néewal doole. Bu dee da nga bëgg payub Yàlla, ok. Kanta nag le reste mu ngi noonu. Je vous laisse, merci, je vous adore. Babacar Babs Faye, nuyu naa la, nuyu naa la. Ñang Amadou Abdou, Abdou Ñang, Ñang Baalo, nuyu naa la. Eva Fall, Fall Njaga Yaaram, nuyu naa leen. Je vous adore, mais je dois vous laisser parce que xam nga rek yoon bi dafa sori. Mooy loolu, lii la rek di xool, maa ngi ñàkk tooy xepp di kame Jeng Jeng Sidibé. Allez Kara, Kara, dellool ma nuyoo bi ñëpp ñëpp ñëpp, dellool ma ñëpp nuyoo bi. Macha Allah, ba guddi, incha Allah.